Asalaamaaleykum, dal jàmm. Jukki li ñu xëyndoo ci yëglekaay yi, doore kook yëglekaay nguur gi di Soleil, jant bi fenk, jëmale ko nag ci pacte de stabilité sociale ak infrastructure. Loolu xew lu xew ma ne gouvernement bi daal def na point bi. Yëglekaay bi di Susa di ma xamal ne loo ci mën a dégg daal mooy ci conférence de presse bu gouvernement bi doon amal, projet ba nag génn na ci calculé tam. Waaw, lan moo xew, lan moo xew? Déthié Fall mi ñu dénk nag infrastructure ñëw na ci dëgg-dëgg xaale yu jëm ci daara mbalaxe. Nee na nag loo ci mën dégg ak bretelle bu yang-yang jamono ji nag noppi nañ. Njiitu réew mi rek moom ci moom la des mu inauguré ko waxtu mu ko neexee. Ñu xam ne dëgg-dëgg nag ne ñi ngi jokk ay jéego, ñi ngi avancé ci yenn projet yi. Ñu xaar nag dëgg disponibilité bu président bi, ndax nag moom ab agenda ak suñuy bos bokkul. Ibrahima Sy ci yëglekaay boobee ministre de la santé xam ne loo ci mën a dégg mooy ci toll ci 1610 ci ay agent yoo xamante ni concerné woon nañ ci ab décret de remplacement, lu toll ci 80 ak 78. Loo ci mën dégg jamono ji 878, maanaam 870 déjà déposé nañ seen i demande. Tey nag daañuy recruter lu toll ci 2500 agents médicaux. Lu toll ci 65 ci milliards nag jamono jooju injecté nañ ko ci diirub 2 at yoo xamante ni ngir relever plateau technique bi. Tey nag dëgg-dëgg am ay équipement moderne ak i laboratoire yoo xamante ni dañ ko gën a dooleel ak i bloc opératoire yi ñuy yeesalaat. Tey nag Olivier Boucal ñu dénk wàllu fonction publique di ko feelu ci conférence ba ne loo ci mën di dégg mooy 87 engagement yi nga xamante acté woon nañ ko. Loo ci mën a dégg tam touché secteur yu wuute lool, awa xaw a sensible, éducation, santé, ba ci nag lu jëm ci administration bi. Loolee lépp daanaka sotti na. Yëglekaay bi di ma ko xamal di Sud Quotidien ne gouvernement bi kay ma ngay défendre ab bilan ci école beeg infrastructure ak fonction publique ak réforme. Direct News ne moo tax Diomaye Sonko bilan ba nag d'étape dëgg-dëgg buy rassuré la ñu gis foofee. L'info yéene kaay ne fi mu nekk ni kay jàppal na mbir mi nag ma ngay yokk. Cet engagement pour apaiser le climat social ci pacte de stabilité sociale la Olivier Boucal xamle. Les Échos yéene kaay di xamle ne Déthié Fall daal annoncé ne ay grande livraison jëmale ko nag ci ay xàll yoo xamante liggéey nañ ko te daanaka lépp noppi na. Tronçon bu autoroute Mbour Thiadiaye moom fi mu nekk nii officiellement ouvert le 29 avril, daañ ko ubbi pour Tabaski bi nag. Tronçon Mbour Kaolack ay tamit daañ ko ubbi 20 mai ba 5 juin. Bu fekkente nag ouverture ubbite aéroport Ziguinchor bi nag le 30 avril daañ ko ubbi. Construction deux prisons yu 1000 places, man nag prison yaa ma ci jaaxal. Daañu tabax kon ñaari kaso yoo xamante ni 1000 places lay am ca Louga ak Mbour. Ëpp naa wax nag te ñoo bañ a tabaxi kaso, tabaxi daara. Laas yéene kaay di ma xamal ne Déthié daal ba ngay imprimer ab markam. Infrastructure routière, université ak li nga xamante moo di wàllum port ak sportif daal lépp sotti na. Vox Populi jox kàddu ki nga xamante kon moo di Marie Rose Khady Faye mi nga xamante mooy porte-parole du gouvernement di dëggal lu mel ne nag ñuy bëri ñu ngi doon laajte ndax dina possible am déet, wante nag c'est bien possible, mën nañoo amal organiser li nga xamante moom moo di kon JOJ yi, ndax ñu bëri ñu ngi ci doon am ab xel yaar, waaye tey jii nag équivoque yëpp daal nañ koy teggi. Jàppale fi mu nekk nii daal lépp mujjee naa sotti. Walf Quotidien ne kon bilan bi daal à tout prix lu mu jar jar na ko. Série d'inauguration ak élection locale yi présidentielle yi daal xaw naa yemoo. Tribune yéene kaay mel ne ku gëmul loole ne loo ci mën di dégg daal yéene kaay groupe des médias bu Bougane Gueye Dany bi ne crise kay silence moo am au sommet. Déet, lan moo xew? Mu ne nag li nga xamante moo di BAD daal coupé ne li nga xamante moo di ay vivres yoo xam ne toll na ci 1630 milliards yoo xamante ni daal dañ koo gelé. Déet kay, waaw, 39 projets yoo xamante ni dañ koo paralysé, dañ ko lompañal maanaam, ak i travailleurs yoo xamante ni dañ leen a abandonné, amuñu benn salaire. Loo ci mën di dégg daal mooy les chantiers yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi Sénégal yëpp a nekk ale jamono ji yi ci bëri daanaka demul tënk di ko mbay daal. Xanaa nag da ngaa gisul conférence de presse gouvernement bi nag yow it nag. Loo ci mën a dégg, silence bi daal inquiétude dëgg la di autorité yi nga xamante daal ba tey waxuñu yow njàbbi lu ci jëm, xanaa rek jëm ci nag ay présidentielle 2029 moom la ñuy waajal. Xanaa nag yéen nag waa Tribune da ngeen a gisul conférence de presse su démb bi. Le Point Actu jox kàddu ki nga xamante moo di Amnesty bi nga xamante jamono ji fësal na ab bilan boo xam ne dafa contrasté des droits humains en 2025. Yëglekaay bi di Point di xam ne jamono ji àq ak yelleef doomu aadama daal bilan bi ñu fësal baaxul. Local Info yéenekaay di ko dëggal. Loo ci mën di dégg daal, Amnesty fësal nañ seen bilan jëmale ko nag ci lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama. L'Observateur ne xanaa kay da ngaa bëgg a wax ne kon àq jooje ñàkk ko respecté bokk na jëm ci calvaire judiciaire bi nga xamante am na dëgg-dëgg ci Maodo Malick Mbaye mi nga xamante daal jamono ji dañoo gisul dëgg-dëgg ab àtteem wala ab digloom. Défense ba nag dëgg-dëgg nekk ci li nga xamante moo di cause de rythme de procédure, ñaawlu dëgg-dëgg lu jëm ci gestion déséquilibrée bu dossier boobee. Moo tax saisine bu ñuy annoncé tey jii jëm na ci juge bu deuxième cabinet d'instruction pour judiciaire financier boobee ngir mu réclamer audition au fond bu dossier ex-DG bu ANAMO mi nga xam ne boobaak léegi daal ba fi mu nekk nii yoon lijjantul ay Mbiram Point Actu ñëw ci ñi lijjanti mbirum Sénégal, bokk ci Y'en a marre ak FRAPP, choc des stratégies la ko tuddee. Bu dee ci Y'en a marre, intervention day ñëw ci ay réalités yoo xamante ni day jëm ci askan wi bu ñu jugee jax-jax bu am. Mouvement bi nag di dem ci rythme tension sociale boobee. FRAPP nag di nekk ci mbedd mi, du xaar dara, tey du am dispositif bu dis gann. Y'en a marre jamono ji jëm ci ab organisation bu gën a restructuré wu, te tey jilee sax ak som jëm na ci nag xeex dëgg, taxaw taxaw seetlu, maanaam ay projet yu mucc ab yoo xamante ni logique ba mooy taxaw saytu. FRAPP nag bu dee sax dañuy jàpp ne dafa affilié ci Pastef, terewul Y'en a marre moom jege na ku jege. Tey nag daanaka amu ci benn lu ñuy wax luñ ko ci suuxal, maanaam du info dew. Y'en a marre nag ak FRAPP daal investi terrain bi ngir marquer seen position ci nag politique yi nga xamante ni ñu ngi koy doxal ci réew bu Sénégal. Vox Populi, loo ci mën a dégg daal mooy moo tax Alioune Tine ñëw na ci loi d'amnistie bi nga xamante ni réew mi daal jamono ji dafa xaaj ñaar, te fi mu nekk nii nag ñi ngi jëm ci lu ñuy wax au grand dam des victimes en quête de justice et de vérité. Ñi nga xam dañoo loru woon daal 2 at a ngi boobaak léegi waxuñ dara ci leer ci ñoom, daanaka ne sa ngéemu ne nemm ci seeni dossier, te loolee dëgg-dëgg jëmul kër. Libération ni kaay dem kër ki nga xam ne moo di Saliou Dicko, fësal ñu nag nataalam ne leen nettoyeur mooy Saliou Dicko. Parquet bu Pikine Guédiawaye daal am nañu ndam ci ginnaaw bi nga xam ci autorité am daal lu bëri ci ay délinquance daal nañ leen di rëbb, ne leen nuus toj seenub liggéey. Jàppale unité de police nag ak bu gendarmerie daal def nañ liggéey bu numéro ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak i ñoñom, daanaka ak ñetti arrestation yoo xamante ni amal nañ ko. Gendarmerie yi nag fi mu nekk nii tey ji ñu ngi ci 74 interpellation ci li nga xamante ni moom la ñu def ci dossier boobee. Déedéet kay, waaw, loo ci mën dégg daal, ñi nga xamante ñoo di élément yi ñu jëlee ci extrait bu téléphone bu Djibril Dramé, yóbbuwaat na juróom benn ci ay interpellation yoo xamante ni ci seen biir am na commerçant boo xamante daal dëgg-dëgg ci Petite Côte bi lañ ko xamee. Tey nag ñoom les mises en cause, ñoom ñi daal dañ doon am ab relation sexuelle ak kii di chanteur bi, maanaam daal jamono joojeem daal chanteur bi ñoom seen gel la woon. Yàlla sunu borom, lii daal ëpp day wax sax te maa yem foofu. Fi mu nekk nii daal neuf ci ay présumés partenaires yu chanteur bi moom, juróom-ñeent daal doon na seq ak ñoom. Asbunallah. Ci Libération ne gars yi di xam ne daal mbirum yoose ak ubbi ya daal jeexagul. Cey lii, cey lii, cey lii, ay Sénégal. Les Échos yéene kay dama xamal ne moo tax fi mu nekk nii durcissement bu peine boobee ci loi contre les actes contre nature ba France, Belgique ak Pays-Bas jamono ji teg nañ Sénégal ci liste rouge. Ëpp naa wax, ah kay, waaw, ndax les conseils du Quai d'Orsay aux Français résidents ou de passage au Sénégal, waaye tamit Belgique ak Pays-Bas, le spectre de la propagande. Ci les services consulaires des États-Unis ak du Canada ñu ngay multiplier seen i briefing yi interne jëmale ko nag ci loi boobee. Ay loi bi daal di ngeen ko ba ñoo tey de, ñoo tey def suñu loi. Yëglekaay bi Le Quotidien jox kàddu li nga xam te moom mooy jëm ci rapport d'exécution budgétaire 2025. L'État jamono ji daal jàpp na ne fi mu nekk ni daal moom daal li nga xam te moo di état bi li muy gën a def daal, li muy jël moo ëpp lu muy jox. Ëpp naa wax, waaw. Xoolal ma recette fiscale yi nga xam ne dépassé na 1000 %, te notamment jëm ci nag wàllum impôt direct yi nga xamante ni sax ci la ajo. Tey nag taux d'investissement bi inférieur à 70 %. Kon xanaa xaalis bi fu mu dem waay? Dem ci l'Enquête yi nag ay fekk fa li nga xamante moom moo di kon les choses sérieuses yi commencé. Waaw, ginnaaw grand oralam bi démb, Macky Sall nag fi mu nekk nii daal ñu ngi koy xaare ne tey jii dëgg-dëgg la wala jàlloog assemblée générale bi. Lii quotidien ne Macky Sall kay fi mu nekk nii moom wéetu ci xeex bi, am na ñu koy jàppale ngir nag mu toog ci secrétaire général des Nations Unies. Ñan la? Ñan la? Maa la koy limal. Ginnaaw bi nga xamante ne embarqué de près de 300 anciens parlementaires, jamono ji mën nañoo jàpp ne daal am na li nga xam ne moo di ab déclaration d'adhésion ak de soutien jëmale ko ci candidature bi. Lan moo xewati? Lan moo xewati? Ma ne candidature boobu engagé image de notre pays la daal di def. Sénégal moo ci defaru de ak place u Afrique ci àdduna bi, ci lii di continent bi war naa fës. Bu ñu sukkandiku ci personnalité politique yi moo tax ñu koy jàppal tànk: Cheikh Abdou Khadre Cissokho, Pape Diop, Amadou Mame Diop, Moustapha Niass, Zator Mbaye, Mamadou Seck, Aminata Mbengue Ndiaye, Khalifa Sall, Amadou Ba, ñi bokk ci ñi nga xam ñooy signataires yi ngir jàppale Macky Sall. Noonu la de. Critique yéen kaay yi xam ne kon daal Sénégal yi ñoo nekk ci xolu Macky Sall. Ay lii bopp yéen kaay naa ma daal ci jamono ji ci wàllum politique daal UNR bu Mamadou Massaly ak Sénégal bi ñu bokk Barthélémy Dias lëkkaloo nañ, ñu ngay joxante loxo de, une alliance explosive pour sauver Sénégal. Source a di ma xamal ne jamono yooyu nag jàppal ne ngir sauver suñu biir yi nañu xool li ñuy lekk, ndax jàppal ne abattage clandestin ak vente de viande impropre à la consommation jamono ji daal tiital na askan wi. Ay waa ji Xanaa ñu bëgg lekk ngay waxal, am na ñu bëgg ndawal. Ma ne tiitaange daal am na ci suñuy repas, ndax xoole brigade de recherche bu commissariat d'arrondissement bu Pikine Saint-Louis, ñoom daal démb teg nañu loxo ci suba gi ab opération bu ñu doon defal jëmale ko rek ci abattage clandestin ci daral bu Pikine ak Saint-Louis. Daal lañ leen di nuustee juróom-benn ci doomu aadama ci seen biir, am ab jaaykatu yàpp ak dawalkatu tricycle. Ñoom ñi tamit ñu interpellé leen alors que ñu ngi doon jege ay ñetti nag yoo xamante ni daal condition d'hygiène ñu nekkoon tiitalaat na lool. Ay waa ji, ay waa ji, ñii ñàkk na yërmande. Ca jamono jooju, direction régionale bu élevage ak production animale bu Kaffrine nag procédé ni ki démb ñoom ci ab teg loxo lu toll ci lim bu takk ci ndawal goo xamante ni daal ku ko jëfandikoo dem la bi si na ëpp naa wax. Ca Kaffrine googee la ñu tege loxo lu ni mel. Tey jamono ji bokk na ci ab carcasse boo xamante ni daal ay bovine de sexe femelle la, daanaka ci di pesé wu ci kilogramme 120 ba 180 kilogramme. Carcasse yooyu nag am loo xamante ni daal xeetu jàngoro ju ca nekk. Tey nag jàngoro jooje nekk jàngoro juy law, ndax bokk na ci ay pathologie yoo xamante ni maladie transmissible jóge ci jur jëm ci nit, maanaam transmission de l'animal à l'homme. Tey nag am na ay risques majeurs yoo xamante ni jëm na ci sunu santé publique. Cey lii bu yow rek ñu def ndànk de moo tax jeexaloo ko ak kawteef bi beneen ku wax lii wax la ci des. Yëgle kaay susu abi di ma xamal ne jàppal ne am na koo xam ne ni daal da doon wuyoo boppam ab sëriñu tariya, waaye sëriñu tariya la, faux marabout. Ndekete yoo daal dafa def li nga xam te bu moo di kon ab xale bu 19 ans ca Mermoz, daal di koy rek jël ginnaaw ba mu amee jafe-jafe détresse, mu jël ko làqu ko ci ab auberge daal naan da koy jëm a faj. Ginnaaw jaara ba mu yor nag di jaara meles, mu daal di koy nuyu, xale bi xamatu fu mu nekk, yóbbu ko ci auberge ca Cambérène, di ko séq ak moom daal ay yoon yoon, heure bu ko neexee rek sim ab mari ñañam ba ndaw sa jaare fa rek daanaka ëmb. Ma ne loo ci mën a dégg, mu nekk loo xamante doy na waar. Mu ne mes na menteñ dem yoonam. Jamono ji nag moom moomee sax dañ ko mujjee teg loxo. Ndekete yoo bi mooy ay yoon yoon ñu koy jàpp ci jëf yu ni mel. Noonu la de, di leen jàpp de saay-saay naan ay sëriñu tariya tari sëriñu tariya ñii duñu tus. Ay ca ñuy bàyyi xel li ñuy lekk ak sëriñ si. Jaa ngeen jëf, ñu yéen ak jàmm.